Fii kër Farba Ngom gële laa la wax.
Ok.
Kër Farba Ngom, boo leen laajoon ñaata néeg a fa nekk, ñu wax la ko.
Ah waaw, loolu kay xam nañ ko nag.
Xoolal.
Sëy kooku moom mën nañ ko gérer, xam nañ ko ba xam la xew.
Xoolal.
Waaw.
Bu leen neexee laa la wax, tey jii ñu dem fa toog, jël barada kaas teg ci biir ataaya.
Non, parce que maîtrise nañu
Waaw, ndax miin bu ñu miin foofa. Bërëb booba.
Quand tu maîtrises la personne, tu maîtrises sa maison.
Fii xamante nañ De Pa Ousmane, réew mi dañoo xamante nag. Dañoo Non, waaye loolu kenn du fa xam lan la.
Délit loolu, délit la wala? Crime la.
Ah yow it.
Ah mais
Xam kër Farba, dem teg ataaya, waxtaan.
Yow da nga fa daan dem.
Ñu lay fay.
Sëriñ, xaaral xaaral, yow da nga fa daan dem.
Xaw ma ko.
Xamul sa buntu kër.
Merci beaucoup.
Mais ñoom bu dee xamante dox na seen diggante.
Mi ngi noonu. Non, xam nga.
Ñu teraanga dox na seen diggante. Xamee nañ kay jug dem fekk leen fa toog ataaya, loolu lu ci.
Ba war a mën a xam ñaata chambre moo am ci kër
Xam nga lu tax lu ma lay wax loolu.
Nañ ko décoré.
Wala mii mën naa dem këram boo ma suba laay
Ah,
déedéet.
ndogoo.
Waaw, sama kër, parce que ay collègues lañu.
Ay collègues, Fayu la.
Te aw ma influence. Ci sa liggéey te fayu ma la pour nga ndogu si.
Man Man kay yegg.
Non, Sëriñ, xaaral xaaral.
fayu la kay. Rapport bi am ci dem kër Farba.
Oui, ma nekkul interview. Pape, du interview, xam nga.
Gis nañ
May ma ko, du interview. Lu mu la wax mooy dafa am taskatu xibaar ak chroniqueurs yoo xam ne seen liggéey waru leen permettre ñu lëkkaloo ak yenn homme politique.
Bañ leen di fay ñu yàq Waaw.
Ku nekk am nga xamee. Ku nekk am na koo xam. Mais pour ngay dem kër Farba wala ngay dem kër X di fa toog ba xam néeg yi, xam waañ ba, xam duus ba, xam feebaram, xam li ko dal, xam bu ñu ko tëjee li ko ci mën a fekk.
Waxin la, xam nga Jeex na.
Kon ça veut dire que da nga doon mos.
Te gis nga Gis nga Salma.
Yow defoo ko.
Waaw.
Gis nga ñii tey ŋàbb micro yi di wax. Heure bu ñu jullee, war nañu julli ñaanal Ousmane Sonko.
Lu tax?
Xam nga lu tax?
Waaw.
Ci barkeem la ñu amee li ñuy am.
Waaw, moom dëgg.
Xam nga chroniqueur yii toog di ko saaga bu dégg bëccëg, ci loolu tey lañ amee lu ne.
Loolu moom dafay jeex moom.
Xoolal, ci loolu lañ amee lu ne.
Ah.
Dafa war a jeex de.
Est-ce que dégg nga mu baax?
Waaw.
Ci saaga yi ñu koy saaga, yow dégg nga benn chroniqueur kay nee na man kay ku ma fay ma saaga, yow déggoo loolu?
Waaw, dégg naa kay.
Ah, dama ne nit kay toog na ci télé, ci télé chaîne kii, ne man kay ku ma fay ma saagal ko Sonko. Ñun duñu inventel kenn. Li nekk ci biti rek la ñuy indiwaat di ko wax. Man kay maa fekkee kay, man kay sama nopp ma may.
Waaw,
Nit ne ma man dañ ma daan fay 400 000.
400 000.
Par mois. Kooku daa faale ku ne administration.
Déedéet.
Ak yi ngay dem ci yenn chaînes yi di toog di wax lu la neex. Réew mi lu fi ne rek xam nañ ko.
Yenn saa yi borom chaîne ba envoyé message ne lii nga war a wax. Bul waxee nii. Soo ko mënu ma dàq la.
Ah mais.
Aka fee bëri.
Barki Dembo Ndiaye kay am na benn vidéo bu ngeen seetaan.
Ban noonu?
Ah, am na benn chroniqueur bu ne ci benn télé bi wax ni Sonko mooy xaw ma parrainé et cetera, tout ça.
Waaw, Badara Gadiaga kooku damay tudd
Non, kooku moom Badara Gadiaga la nag. Dëgg yàlla bul naan ay na benn chroniqueur
Waaw, xam nga.
Kooku mën nañ
ji nga wax ji moom.
Waaw, mais
Boo gisee lu ñuul da nga naan lu ñuul la, boo gisee lu weex da nga naan lu weex la.
Mais moom lan la waxati sax?
Badara Gadiaga moom moo ne Ousmane Sonko mooy parrain ñi nga xam ne ñoom ñooy saagakat.
Nee na Sonko mooy seen parrain. Ñooy saagakat.
Waaw, mais moom xam nga nag mooy le parrain des manipulateurs de ce pays.
Ah oui.
Est-ce que xam nga ni man, su ma xamee ni président Macky Sall délinquant financier la, su ma ko xamee, su ma xamee ni dafa lëkkaloog ñi gën a bon ci àdduna bi, Badara Gadiaga la.
Moo la ko wax.
Waaw, moo ko wax.
Fan la ko waxee ak?
Badara ko wax nag, Badara Gadiaga nee na Macky Sall.
Man daal dégg naa ko tey.
Délinquant financier.
ci wàllum Petro-Tim.
Délinquant jeex na, délinquant financier yi gën a mag ñoom la lëkkalool.
Wax na ci. Waxoon na ci.
Waaw.
Qu'est-ce qui s'est passé?
Waaw, moo ñu ko informé de.
Ci affaire Alioune Sall ma waxoon na ci lu rëy.
Waaw, moom moo ñu informé loolu. Badara Gadiaga.
Waaw.
Même Badara Gadiaga boobu. Même Badara Gadiaga bi, je dis bien même Badara Gadiaga bi. Xam nga Badara Gadiaga dañuy Ousmane Sonko mooy parrain wu saagakat yi.
Saagakat yi, waaw.
Loolu malhonnêteté intellectuelle la.
D'accord.
Souleymane Jules Diop fi la ñu fekk di. Barki Dembo Ndiaye lu mu fi waxul kilifa diine yi amul. Xanaa daa fàtte ko, kooku bi muy saaga ñun dañoo xam Sonko. Est-ce que yaa ngi dégg? Même Badara Gadiaga bii, dama ne ñii muy défendre tey tax ñuy wax lu ne yàq na leen ko fi barki Dembo Ndiaye.
Mais qu'est-ce qui a changé entre temps ba mu tax mu?
Waaw, mais dama ne nag gis nga boo demee ci ñii di bëre mbër yi, dañ naan la ku jël avance di nga sëgg bëre. Boo jëlee avance nag di nga sëgg bëre.
Loolu ngay xam naan téye ko moom.
Ala kulli
Ku ko jox avance.
Waaw, mais dafa bu jëlee avance day sëgg bëre, te ñëpp xam nañ ni boo jëlee avance da ngay sëgg bëre.
Ku ko jox kay.
Loolu la, mais ku ko jox avance xam na moom tudd na ay nit yu muy remercier, déggoo ñi mu tudd di remercier.
Doy na waar.
Lool.
Mais ce qui est intéressant mooy lan? Dans tout ça, xam nga man lu ma ci jàpp, jàngat ko ci, mooy loolu yëpp day jeex.
Nu muy jeexee?
Ah, nit de boo toggatee ci plateau del wax loo xam ne bu ñu la woowee di nga ko mën a justifier.
Foofu la réew mi toll.
La récréation bi dafa jeex.
Waaw, parce que la récréation, on a signé la fin de la récréation. Xam nga, pendant longtemps, li taxoon nit mën a am sañ-sañu def loolu, c'est que daf leen leeroon ni derrière ils étaient protégés. Bu la neexee nga toog jël gor as gor di ko wax loo xam ni xam nga ni amul benn dëgg, te bu ngeen demoon ci yoon it ñu jox la dëgg. Mais jàpp naa ni loolu day jeex ci réew mi. Te man, pour man, métier bu noble mooy journaliste, parce que tey da ngeen nekk un véritable pouvoir, parce que tey koo xam ne boo waxee nit ñi dégg la, soo waxee nit ñi gëm ko, war ngaa jombale sa bopp wax loo xam ne buñ la woowee ne la li nga wax foo ko teg wala justifier ko, doo ko mën. Loolu dafay tax entacher la crédibilité d'une personne. Am na fi ñoo xam ne du ma tudd seen tur, mais bu ma waxee junj doy na borom xel. Ñun, on a grandi en pensant que ay nit lañ yoo xam ne lu ñu wax rek dëgg la, ndax seen taxawaay daf ak seen incarné li ñu doon incarné dafa doonoon loo xam ne Sénégal yëpp dañ leen joxoon crédit. Mais ñoom ñoo wane seen bopp fu ñu nu ñu day. Pour lan? Ndax xaalis. Pour lan? Ndax monnaie sama papier, monnaie sama parole, sama émission. Mais tey jii defe naa ñooñu tey, malheureusement, génération bi la ñu waroon bokk nekk ci ñi nga xam ne dañ leen di def fi royukaay, kenn defu leen ko. Kon dama jàpp ni tamit képp ku nga xam ne yaa ngi ci métier ak bu mu mën a doon, na nga fexe ba la nga cay def mu nekk li nga xam ne dafa dëppoo ak li yoon wax ak li mu bëgg, dafa dëppoo vérité, dafa dëppoo valeur. Journalisme métier bu noble la. Tey Salma, tey Ngone, gëw ma ni di ngeen génn fenn sëgg. Te àdduna de, man jàpp naa ne nit lépp looy def ak lépp looy jëf, na nga fexe ba fu nit ñi toogee, gor yi toog, doo sëgg. Mais su ma gisee yenn nit yoo xam ne mën nañu toog tey wax lu day ni àddina, te suba suñ leen woowee ñu ne dama juum ak dama fogoon ne dama
Duñ ko leeral.
Dañ ma induire en erreur.
Rek dañ ma induire en erreur.
Oui.
Kenn induire leen en erreur. C'est-à-dire que dañu dem ba benn instant, dama toog ma ne tellement en fait seen li ñuy wax seen affaire baaxatul, animosité la ñu développé à l'endroit par exemple de Ousmane Sonko. Mais jàpp naa ni boobu xeetu journalisme dafay jeex, parce que xam nga dëkk bi nag, réew mi kenn mënatul jiixi jaaxa kenn, ndax sénégalais yi ñoo am fulla, am fayda, xam li nga xam ni seen ay nopp nopp garme la, moom la ñu bëgg a dégg ak moom la ñuy déglu. Kon nag am na journaliste yoo xam ne pour man de seen page, dans quelques mois ñu tëj ko. Dans quelques mois.
Te xam nga MP télé bi mu toog ba yëkkati kàddu yooyu. Mais borom télé bi la njëkk a xas.
Xasoon na ko.
Nee na Youssou Ndour.
Waaw.
Badara Gadiaga wax de. Youssou Ndour. Workat gi gën a mag ci Afrique ci la bokk.
Badara wax loolu.
Allahu akbar.
Wax na ko. Kooku foo koy qualifier? Xam nga, dans un pays normal, dans un état organisé, Badara Gadiaga sax bu doon justice mi ngi fi woon bu yàgg, justice bu dëgër, kaso la ko waroon fekk. Parce que fii la taxaw ne am na ay magistrats yoo xam c'est des magistrats corrompus. Wax yooyu yëpp mi ngi fii barki Demba Ndiaye. Moo tax ces gens là du ñu war a jox Sénégalais yi leçon ba ñu war leen déglu, parce que seen démb